وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. ولتكن ما جاء ولا الوجوه أكفرتم بعد إيمانكم وتوبوا إلى رحمة الله هم فيها خالدون. تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق ما في السماوات وما في الأرض وإلى الله ترجع الأمور. كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون.
Waaw Mbayang, yaa ngi jàmm?
Ça va.
Télé la.
Yaa ngi jàmm.
Sant rek naka.
Te dara jeex.
Ba mu des rek. Waaye dara du fi jeex.
Dañuy def ba mu baax.
Ci nun maa ko lii xam naa naw na ko de.
Ci kilo bu jël ah ña xam dañuy toog. Serigne solkat yoru. Su gàmmu maam gi neex rek. Neex rek ko màggal ay màggali màggali màggali.
Yéen a ngi daal ngeen daal waaye kenn woppul, naka njaboot gi yëpp, kenn woppul.
Jàpp jàpp.
Ngoné Tine fàttaliku liggéey bi nga xam ne liggéeyan na ko ci kanamu magam ju baax ja, ca mooy liggéey bi mu ànd na moom di ko liggéeyal Serigne Touba. Nekkoon naa ak moom ca musta wuuteeg moom ci dara, ay subaam ak i ngoonam. Dëkk bu borom Daaru musa fanaan ñoo ko bokk, kër gu musa fanaan ñoo ko bokk, musuñoo teqalikoo ci dara. Ba ni magam ji làqoo ci atum 1920, moom Serigne Ibra Ngoné mu daal di takkaat laxasaayam, daal di yenu yen boobee magam ja yenu woon, daal di wéyal liggéey bi ci Serigne Touba ba diirub juróom-ñaari at yi fi sëriñ bi am itam. Serigne Ibra Ngoné taxaw ci diggante Darou Fall ak Touba, waaye diggante Darou Fall ak Njaaréem, lépp lu magam ju baax ja doon liggéey te jëme woon ko ci Serigne Touba, mu takk ndiggam wéyal liggéey booba ba juróom-ñaari at yi nga xam ni moom la fi nekk, nekkaat ak sëriñ bi itam. Ku ne xam na taxawaay bu mag ba mu amoon ak pas-pas bu mag ba mu amoon ci liggéeyu borom Daaru ba wii ca kër Serigne Touba. Bi fi sëriñ bu mag bi bàyyi ko tam, mu ànd ak Cheikh Mamadou Moustapha liggéey ba, ànd ak moom di ko liggéeyal lépp itam, mu fab njabootu Daaru Fall gépp galeen ci liggéey bi, ànd kook ñoom lépp it mu teg ko ci sariatul mutahhara ak xaqiqatul munawwara. Doonoon ab yarekat, ànd ak Cheikh Mamadou Moustapha ci loolu, liggéey suba ak ngoon yépp, lépp luy xew ca Touba mu taxaw ci loola di xew fii ci Darou Fall. Ba ci atum 1945 Cheikh Mouhamadul Moustapha dal di laqu, Serigne Ibra Ngoné Tine des fi, dal di ànd ak Cheikh Abdou Lahad Mbacké. Boobu Cheikh Abdou Lahad mi ngi fii ci Kàbbu Gay, booba itam moom mi ngi jëm mag, mu dal di ànd ak Cheikh Abdou Lahad moom mu liggéey ba. Yàlla dogal nag ñaari at rek la ca teg, moom dal di wàcc liggéey. Kon ab liggéeyam mi ngi jeexe ci digganteem ak Cheikh Abdou Lahad. Looloo waral bi mu wàccee, Cheikh Abdou Lahad moo jóge kàbbu ñëw fii taxawu ko, jullee ko, ñu denc ko fi, mu delluwaat Kàbbu Gay. Kon jëmm jooju diirub 27 at wuutu na ko magam ju baax ja, jokkal ko liggéeyam ba. Ku ne xam na ni jëmm ju jege woon magam jalal li ñuy tudde loxoom ndijoor moom la woon ci borom dëru, ndax fare woon na ko ci ñaari barab yoo xam ne ku wóor te wér rek moo ko man, muy jàngale. Te yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne xayrukum man taallama alqur'ana wa allama, nee na ki gën ci yéen mooy ki xam la alquran ci di ko xamle. Te moom la magam ja doyloo woon ci jàngale, waaye itam moom la defan muy loxob ndijooram, moo doon koo xam ne fu mu nekkut mu wuutu ko fa, moom Sëriñ Ibrahima Ngoné Tine. Kon jëmm jooju nag la ñu daje fii tey di juróom-ñeenti fan ci weeru mars, di ñaari fan ci weeru rajab, ñu daje fii tey ngir fàttaliku liggéeyam ba, ngir ñu ndaw ñi ñu jànge ci njàmbaar googee mu amoon keroog bi magam ja làqoo ci atum 1920. Magam ja wéetal leen, waaye mu mel ni wéetaay boobee feeñul ca liggéey ba, ndax taxaw na na mu war a taxawee, waaye itam taxaw ci wuutu ko ci njaboot gi. Bokk na ca wuutu wun wu rafet woowee rek ki nga xam ni moom la ko borom Daaru tudde woon, muy Sëriñ Ibra Soxna Njaay, ci loxoy Sëriñ Ibra Ngoné Tine mii la yaroo. Waaye ku ne gis na lu rafet li Seex Sëriñ Ibra Ngoné Tine def ci Sëriñ Ibra Soxna Njaay, ca lislaam ju mat ja, ca murit gu mat ga, ca pastéef ba ak dogu ga ak ñime dëgg ga. Ku ne xam na ni Sëriñ Ibra Soxna ku cëru la ci njabootu borom Daaru, waaye yar ba ak tàggat ga lépp Sëriñ Ibra Ngoné Tine mii ñu ko tudde woon moom moo ko def ci moom. Kon nag Sëriñ Ibra Ngoné jëmm la joo xam ne adduna bi yépp war nañ koy fàttaliku, waaye rawatina Daaru Fall, ndax ci ab jàngukaay la ca passif ba, ab jàngukaay la ca dogu ga, waaye ab jàngukaay la itam ca fit wu Daaru wa. Ndax ku ne xam ne ni bi ko fi magam yi bàyyi booba dëkk bi demeegut nii mu mel, waaye mu dal di dër rek diirub 27 at itam. Ku ne xam na ni du ñaari fan du ñett, lu bari la, waaye mu jàpp ci loole lépp ba bokk na ca la cay firnde ja di seede su rafet sa, mooy diggante kër Cheikh Abdou Lahad ak kër Serigne Touba, rawatina diggante Cheikh Abdou Lahad ak kër borom daaru gi.
Ku ne xam na ni tey ku tudd Cheikh Abdoul Ahad ñu ni moomam Darou Fall. Loolee nag ci njàmbaaru Sëriñ Ibra Ngoné Tine la jóge, ndax ci digganteem ab àndam ak Cheikh Abdoul Ahad 2 at yooyu li muy gàtt gàtt, ca la bi mu fi jógee ca la ko njaboot ga donn, mooy Sëriñ Ibra Soxna Njaay moomu ñu ko tudde woon, ak Sëriñ Omar Mati Fall, ak Alxaaji Njàng, ak suñu maam Modou Fall Fat Sall. Ñooñu ñëpp doonan ay njabootam, waaye mu wëlbatiku nag xiirtal leen ci Cheikh Abdoul Ahad ba ku ne xam na ne xam nañ ci dëkk bi Sëriñ Saliou ñëw na fi ba tàyyi, Sëriñ Souhaïbou ñëw na fi. Diggante boobu nag ca 2 at yooyu nga xam ne Sëriñ Ibra Ngoné am na ko ak Cheikh Abdoul Ahad ci diggante Darou Fall ak Touba, loolu moo waral loola di wéy ba tey. Bis bi itam njaboot yi yëkkatiwaat ko, gën koo feddalee sunu diggante ak kër Cheikh Abdoul Ahad, ba tax na tey bisub tey bi moom la ñu ko jagleel. Kon mu mel ni xew-xew bi xew-xew fàttaliku la, xew-xew jàngale la, ndax jëmm ji nga xam ne moom lañ koy defal, ku nu mën a jànge ci moom jikkoy lislaam la, ku nu mën a jànge ci moom jikkoy ak murite la, waaye ku nu mën a jànge ci moom jikkoy nit ku ànd ak kilifaam nan la ko war a toppee, ak bu ko gisatul nan la war a taxawee ginnaawam. Yooyu yëpp mënees na koo jàngee ci dundu Sëriñ Ibra Ngoné. Digganteem ak borom daaru bi ñu fi nekk mosu ñoo wuute ci dara. Bi mu ko bàyyee ginnaaw dem itam daa taxaw mat sëkk jëmmam ja, wuutu ko ci njaboot gi ba ni mu ko fekk se it. Bi mu koy fekk se bu taamu woon wala mu sàkku ñu yóbbu ko faneen itam, foofee rek lañ koy yóbbu, waaye mu dal di sàkku nu andi ko fii ci magam ju baax ji, tëral ko fi, ñoom ñaar ñëpp ñu bokk fi nekk. Kon mu nekk mbégteem Darou Fall gépp, nekk mbégteem sowu jant, nuy fàttaliku jëmm ju mel nii. Te boroom xam-xam ba dafa ne woon: man araxa waliyan fa ka annama ahya. Képp koo xam ne bis jot na nga xëy rek ne nañu waxtaani diw, nee na mel na ni dundalaat nga ko. Kon jataayu tey bii, bisub tey bi, mel na ni tey dañu indiwaat Sëriñ Ibra Ngoné Tine ci dëkk bi, muy jëf lam daan jëf, di wax lam daan wax, ndax ab jàngukaay la woon boo xam ni matale woon na sëkk. Ndax bi fi borom daaru jógee jëlale nañu njaboot gi, waaye ñi ànd nag borom daaru liggéey ba itam ñoom ñëpp la daal di àndalaat fa magam ja yenn koo yen ba rek mu daal di fay yenoo ci njabootu gëti sàkket, njabootu ndànd, njabootu kër laman, njaboot yooyu yëpp mu ànd ak ñoom àndin wu rafet. Ba bari na ci ñoo xam ne tudde nañu ko ay doom ginnaaw borom daaru. Ca la ko waral mooy liggéey magam ja ñu gis ni dara yàquwu ci yàqoo ci loxoom, waaye dara doyadiwu ci doyadee ci ab loxoom. Kon nag noo ngi sant Yàlla bu baax ci fekkee bis bu mel nii, di sant Yàlla bu baax ci am maam yi mel nii nga xam ne mën ngaa jànge ci ñoom sa lislaam, ngaa jànge ci ñoom ak murite, waaye mën ngaa jànge ci ñoom aw dundin, nit ki ni mu war a dundee ak i dëkkandoom, ni mu war a dundee ak i bokkam. Waaw, bàyyi na fi njaboot, ndax ku ñuy wax Sëriñ Omar Mati Fall moo ci magoon. Sëriñ Omar moomu moo di taawam. Ku ñuy wax Soxna Mati Fall moo ko meññi. Soxna Mati moomu doom la woon ci borom dëru, borom dëru ko ko joxoon. Maam Omar moom moo di taawam, moom mi ngi fi ñëw 1914. Ginnaaw bi it am na ku ca topp ñu koy wax Sëriñ Mudu Fall Fut Sàll. Amoon na it doom ji ñuy wax Alxaaji Njàng, moom woy juróom Soxna Njaay la tuddoon, borom daaru ko njëkk na yor. Amoon na it doom ji ñuy wax Sëriñ Abdul Qadir, moom itam ba tey mook Alxaaji Njàng ñoo bokk ñaari way jur yëpp. Am na njabooti jigéen itam yu mu amoon, ku ci mel ni Soxna Aram Fall ca la bokk, ku ci mel ni Soxna ci Caane Fall ca la bokk, ku doon wax Soxna Jàbba ca la bokk, Soxna Xaddi Fall moom it ca la bokk, ak Soxna Aram. Njaboot gu yaatu daal la fi bàyyi. Njaboot yooyu de ba tey ñi ngi fi, seeni sët it ñi ngi fi. Njabooti jigéen yooyu moom, njaboot gi mu fi bàyyi muy ay doom moom ñaara ci des, muy Soxna Xaddi ak Soxna Aram. Ñu di leen ñaanal ñu yàgg fi loolu te wér. Njabooti góor yi dem nañu, waaye seeni doom it ñi ngi fi. Ñoom itam seeni doom nag ñoo taxawal bis bi tey, ànd kook Sëriñ Abdul Xaadir mi nga xam ne mooy seenu xalifa, ak Sëriñ Abdul Ahad Fall ak Alxaaji Adama ak seeni rakk, ñoom ñoo taxawee tey bis bii. Waaw, moom wax naa léegi ci biir ne moom ku ne xam na ni mag ñi seenub liggéey daara lañ ko daan sàmme. Yàlla dogal na magam ji mu fekk soon fii muy borom dëru, moom moo faban daara ja féetale ko. Daara jooju itam dund na ba ginnaawam. Tey jii am na sëtam yu bari yu ko ci wuutu, ku ñuy wax Sëñ Malick Fall mi ngi fi yor daara di jàngale. Am na ci ay sëtam yoo xam ne ña nga Tuuba. Daara jooju fii ci dëkk bi la ko yore woon, ci kër magam, kër borom dëru. Moom la ko magam ji bàyyi leeloon.
Am na suñu way jur woo xam ne rek daaw la làqu, ñu ko wax Sëriñ Yuusu Ba, wax na ma ni moom sëñ Ibra Ngoone ko dalal. Kon loola bokk na ci firnde yi ni moom daara la yoroon doon jàngale. Daara ji moom law na ba ci sët yi. Waaw, law na ba ci sët yi, waaw. Alhamdulilah, alhamdulilah. Ok, jërëjëf. Kon nag noo ngi sant bu baax bokki Lamp Fall TV yi nga xam ne ñoo fi ñëw tey, di leen xamal ni fii ngeen ñëw ay kër la ci kër yi Lamp Fall yi, ndax jëmm ji nga xam ne moo sanc dëkk bi ñu koy wax borom Daaru, di mag ci Sëriñ Ibra Ngoone mii nga xam ne tey ci bisam ngeen ñëw. Moom de bu mosaan dem njaareem, bu tàggoo sëriñ bi, sëriñ bi dee ko digal mu jaar Cees fa Seex Ibra Fall ziyaar ko, ne da ko daan wax ni ko na nga jaar fa sa mag ja nga ziyaare ko. Kon lépp loo xam ne dañ ko ubbi tudde ko Lamp Fall, muy dellu ci Seex Ibra Fall. Kon bu ñëwee tey ci kër ñaari Ibrahima yi, muy Ibra Ngoone Tine ak Ibrahima Fall borom Daru, kon day mel ni am nañu ci mbégte bu baax. Kon noo ngi ñaanal rajo bi ak télé bi ak ña fay liggéey ñëpp, Yàlla yokk leen, defal leen ndamul addina ak lu àllaaxira, may leen ngërëmul Seyxinal Xadim. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Bismillah.
Ndékki sax da koy soxla léeg.
Sëriñ Ibrahima Sow Fall. Sëriñ Ibrahima Sow Fall. Mooy bàyyi Sow Fall.
Ah, caméra, caméra.
Te di leen ziyaara. Mu mel ni itam waxtu wi ñu jël di bëgg a waxtaan dafa fekk waxtu julli dëgmal, waaye noo ngi sàkku ci Cheikh Mouhamadou Moustahine bu waxtu wi jotee mu yónnee ndaw nu dog ko joxe waxtu wi ba noppi. Kon noo ngi nuyu bokk yi fi teew yépp. Jataay bii ñu jataayu tey di fàttaliku liggéeyub Sëriñ Ibrahima Ngoné Tine, liggéey bi nga xam ne doon na ko liggéey ci lislaam, mooy dañoo nanguwul a fàtte seen boroomi xam-xam, dañoo nanguwul a fàtte seeni kilifa. Boo demee ci bibliothèque yi gën a mag ci àdduna, da nga fekk ñuy sàmm liifar yi seeni kilifa, waaye ñuy sàmm seeni taarix, di sàmm seenub liggéey. Mu mel ni ñooñu nga xam ne nag dañ fee nekkoon ngir àddina rekk, bu nu yeyoo ñuy sàmm seen taarix, bu nu yeyoo ñu di leen dencal seeni secret ba ay xale yuy juddu junniy at seen ginnaaw man koo xam, dafa fekk ni dañu leen koo sàmmal. Mu mel ni nag loolee gën naa yey ñu defal ko ab jullit boo xam ne li ñu xam mooy la dale ci ndawam ba ci magam, lépp ci lislaam la dund, waaye lépp ci taalibe la ko dund ba làq ngërëm yu baree baree bari. Te bokk na ci li mat a gën a bàyyi xel mooy taarix bu ngeen gis ci àdduna buñ sàmm rekk la, maanaam lu ñu bind la. Moo tax Cheikh Mouhamadou Lamine Diop bi muy bind Irwa un Nadim, maanaam jaar jaari sëriñ bi, dafa bokk ca lam wax mooy: man arraxa waliyan fa ka annama ahya. Nee na nit ku baax daal, képp koo xam ni yaa ngi koy taarixal, benn danga bind ci moom ab téere, wala nga def ci moom waxtaan, wala nga woote ci moom ab jataay, wala nga def ci moom benn exposition, benn exposé, mu ne mel na ni dundalaat nga ko. Mu mel ni kon ñu baax ñu nga xam ni dañu leen a amoon te Yàlla jële leen fi ñu wuyu ji seen borom, waxtaane leen seen ginnaaw, day mel ni ak dundal leen. Mu mel ni kon jataay bi bokk na ci wanewaat jëmm ba mel ni mi ngi ci kaw suuf. Sëriñ Moussa Ka bi muy Taarixal maam Cerno Ibrahima Faati waxan na ko, mu ne ngir gaa yi baax yi xamle leen te way leen, danay waral seeni saxaaba roy leen. Maanaam nit ku baax way ci moom wala xamle ci moom day dimbali ki ñëw ginnaawam man koo roy. Mu dellu wax ne bu dul ko nag ñiy bind ngir ya raaf na, bu dul ko nag ñiy tari xam-xam day na. Maanaam bind ak di nettali liñ bind dafa bokk ci liy saxal ak xam, maanaam aji wuute ak dund ak nit man ko xam. Maanaam maam ju la jiitu 200 at nga ñëw ginnaawam nga mën a xam maam jooju. Mu ne bokk na ci liy yee aji nelaw mooy xam lekk aji xam. Mu ni bu dul ko nag ñi tari gaaye yandoor dootuñu yendu, dootuñu yewwu abadan ba xëy buur. Mu ne lees xam ci ñu baax ñi buñ ko waxutoon di nga gis ku sax ci di nelaw nelaw yi réere maamam, nelaw yi réere ñu baax ñi ba xëy jóge fi. Mu mel ni kon nee na ñiy tari xam-xam yi li ñuy def bokk na ci lii yee way nelaw yi bañ yen ban yeewu. Mu wax ne ku taarixal wali yu mbaate aalim mbaa waaju baax ñu fay la diirub dundam. Mu ne ñett a ngi nii ñoo xam ni ku leen taarixal, moo xam wali yu la, moo xam borom xam-xam la, moo xam ku Yàlla baaxal la. Nee na boo bindee ci moom wala nga wax ci moom luñ ko mën a roye, nee na dund gam doon dund moom yool ba daan la ko fay yow ma bind ci moom wala nga wax ci moom. Mu mel ni kon fàttaliku ku baax am na tuyaaba lool, ndax dana jariñ way roy ya ñu dégg ca, waaye dana jariñ itam aji wax ji, ndax lu nit jariñoo ci jëmm joojee muy roy rek day dellu ci aji yeete ji. Moo tax mu ni boo ko defee day mel ni dundal nga ko abadan. Mu mel ni kon jamono bu ñu waxtaanee benn taarix waxal ko nitu Yàlla, bu ñu fa jógee ña koy mokkal mokkal ko, loole day dal di doon loo xam ne day jariñ way mokkal ya, jariñ ka ko doon waxtaane, tey day doon la fi sax ba faw. Mu mel ni it nag kon loolu mooy li sabab njabootug Sëriñ Ibrahima Ngone Tine ci kilifteefu Sëriñ Abdul Qadir ànd ak i rakkam ak i doomam di fàttaliku Sëriñ Ibrahima Ngone Tine. Mu mel ni loolu it bu ñu delloo ci taarix, taxawaay boobu la sët bu ne mus di am ci maamam, wala maam yi it lool lañ daan ñaan Yàlla defal leen ko ci seeni sët, mooy sët yuy ñëw seen ginnaaw di sàmm seenub liggéey. Yonent Yàlla Ibrahima alayhi salaam bi ko suñ borom ni ko inni jaa'iluka linnaasi imaaman, def naa la tey nga nekk di imaam, nekkal ma ko ci nit ñi. Suñu maam Ibrahim xam gu mu xam ni loola lu rëy la ca teraanga la, dafa tax mu ni ko ndax man ba ci samay sët? Qaala wa min durriyati, qaala la yanaalu ahdiya zalimin. Mu ni ko baa lii nga may may dina àgg ci samay sët? Mu ni ko mën naa nekk kay, waaye nag bu boobaa ñay tooñ duñ ca bokk. Maanaam kon sët bay donn mbaaxu maamam day doon sët bu jub ba, day doon sët ba tege ci aw yoon. Waaw, loolu suñ borom may na ko ko. Bi mu sancee Makka ànd ak doomam Sidna Ismaayil, dafa ñaan suñ borom mu may ko ci ñaari doomam yooyu, muy yonent Yàlla Ismaayil ak yonent Yàlla Ishaq, Ni ko nanga ma may man ak ñoom ñu doon ay jullit yu sax ciw yoon, ñun ak sunuy sët. Rabbana waj'alna muslimayni laka wa min zurriyatina ummatan muslimatan laka. Mu ni ko maa ngi lay ñaan nga may ma man ak sama ñaari doom yi ñu nekk di ay jullit, waaye maa ngi lay ñaan itam ñu nekk ummatan muslimatan, ñu nekk aw xeet woo xam ni ay jullit la ñuy doon ñeel la yow Yàlla. Mu mel ni kon li mu munta ñàkk ab sët di taxaw ginnaaw maamam, loolu moo tax sunu maam Ibrahim di ñaan Yàlla may ko ay sët, waaye yëmaliwu ko ci moom, muy ñaan itam Yàlla may ko ay doomam it seeni sët mën a wuutu gannaawam. Ba tey moom la waxan ni rabbi habli min ladunka durriyatan tayyibatan innaka samiu du'a. Mu ne Yàlla maa ngi lay ñaan nga may ma ay sët yu baax, ndax yow day aji dégg ñaan nga. Zurriyatan tayyibatan jooju ñu baax ñëpp dañ koy ñaan. Cheikhina Ahmad al Xadim bi ko sun borom joxee lu rëy la mu ko jox, dafa ñaan sun borom mu may ko ay sët yu koy sàmmal loolu. Zurriyatan tayyibatan tujaddidu nahja nabil Mustafa tajtahidu. Mu ne maa ngi ñaan Yàlla mu may ma sët yu baax yoo xam ni du ñu deñ di yeesal ngirum yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon ne yonent Yàlla Ibrahim daan ñaanee ci ay sëtam, daan ñaanaaleel sëti ay doomam, ba Sëriñ Tuubaa ñëw jamono it ñaan googa rek la fedd li mooy Yàlla na ma Yàlla may sët yu may sàmmal liggéey bii ma doon liggéey. Looloo taxit ndawul Yàlla la waxoon ni moom it mi ngi ñaan Yàlla mu may ko njaboot yoo xam ne ay sët daa ci mën a bàyyi ko ngir mën a donn yoon yu mu nekkoon. Rabbi laa tasarni fardan wa anta xayrul waarisin. Maa ngi lay ñaan bu ma def mukk may kenn ki nga xam ne maay yor mbir mi. Nanga ma may ay doom, nanga ma may ay sët yoo xam ni bu ma fi jógee ñoo mën a donn lu baax lii fi man. Yonent Yàlla Noox bi suñu borom di sàmm mbiram dafa wax ni bokk na ci li ma ko sàmmal mooy ay sët yu fiy des. Wa ja'alna zurriyatahu humul baqin, may naa ko ay sët yoo xam ne dañ fiy des, ndax sët yooyu ñooy mën a sàmm seen mbirum maam. Yonent Yàlla Ibrahim suñ borom dellu baamu fu bari wax ni defal naa ko ci ay sëtam, ñaan googee nongul naa ko ko ndax defal naa ko ci ay sëtam ñu doon ay yonent yoo xam ne ay téere day wàcc ci ñoom. Mooy wa laqad arsalna nuuhan wa Ibrahim wa ja'alna fi durriyatihi nubuwata wal kitaaba. Mu ne defal naa Nuux ak Ibrahim, def naa ci ñoom seeni sët, danañu doon ay yonent, ay téere dana wàcc ci ñoom. Mu mel ni kon taxawaay bii nga xam ni moom la sët yi Sëriñ Ibrahima Ngoné Tine am, mooy sàkkal seen maam bis bu ñu koy fàttaliku, doon na loo xam ne sunna la su yàgg am, mooy sët bu ñëw taxaw ci liggéeyu maamam di ko sàmm, ndax loola kat ca la jiitu la woon ba ci liy mujj, sët bu ne am nga sañ-sañub taxaw ci sa toolub maam di ko sàmm. Mu mel ni nag ndono loolu ñuy wax du ndonol lenn lu dul ndonol diine. Al fata man yaqulu kaana abi. Mu ne waa ji daal du koo xam ne fu wax ji xumbee rek mu ni sama baay wala sama maam. Mu ni jàmbaar ji dëgg daal mooy koo xam ne jëf ya muy jëf ak wax ya muy wax ak jéego ya muy jéego day yëkkati ay maamam, waaye du caagi ne rek muy toog di leen yëkkati ko. Mu mel ni kon ndono yi nga xam ni yonent yi alayhimu salaam doon nañ ko ñaan, kumalul awliyaa yi doon ko ñaan, Sunu sëriñ ba Sayxinal Xadim doon ko ñaan, day mel ni loola luy sax dakk la ci kaw suuf. Sëriñ Ibrahima Ngoone Tine kenn la ci njabootuk Ngose gi nga xam ne Yàlla tànn na ko, cëral ko, ndax moom mook borom daaru seen ñaari baay ñoo bokk benn baay. Borom daaru ku ñuy wax Biram Aram Sapir moo ko meññi, moom ma nga féete woon ca Lukuk. Sëriñ Ibrahima Ngoone Tine ku ñuy wax Biram Isa Njaga Njaay moo ko meññi, ma nga féete woon Noto. Noto guy jama mooy Noto gi ci yoonu Ndakaaru. Seen ñaari way jur ya way jur yu baax yu mën na fàggu lañu, ndax borom daaru Biram Aram Sapir mi way juram ñàkk na jubboo ak dammel yi nekkoon Kajoor, mooy li ko jaxase woon ak ceddo ba mu jamonoon teel, ba mu tëru ko ci buntu jàkka ju nekkoon ca gëti rat. Kere ba mu julee tàkkusaan ba génn la buur booba ànd ak gawaram rey Biram Aram Sapir mi way juru borom daaru, daldi dem tas kër ga. Fekk na booba Biram Aram Sapir yu yabal na borom daaru Nootoo ca kër Biram Isa Njaga Njaay mu di fa jàng, mi way juru Sëriñ Ibrahima Ngoone Tine. Mu mel ni bu ñu xoolee ci ñaari pas-pas yooyu, muy pas-pasu ki nga xam ni jur na doom joxe ko muy jàng, sàmm na diineem ba julli ci julli waxtoom génn ñu rey ko, ak ña nga xam ni ñoom itam samp nañu daara, yoru njaboot di leen fa yar, bañ wax ni ndaw borom daru foofee la ko defee. Kon day mel ni ñaari way jur yooyu ñu mën a na fàggu lañu. Kon Biram Aram Sapir ak Biram Issa Njaga Njaay ñoo bokk wenn way jur. Yàlla nag dogal askan wiñ bokk muy askanu Ngose itam danaan askan woo xam ni ku musa mag yaay yilif askan wi. Bi fi Biram Aram nekkee te mag moo yilifan Ngose gépp, fu ci jëmm musa yendu moom moo la fa yendal. Bi Yàlla dogalee mu faatu ca gëti rat, Biram Isa Njaga Njaay daal di yilif Ngose mii way juru sëñ Ibra Ngoone Tine. Moom it ba mu yilifee.
Maa ngi sàkku rek képp ko gis benn téléphone Nokia.
Mu mel ni bi Biram Aram nelawee, kon Biram Aram Sapir, Biram Isa Njaga Njaay moo yilif Ngose, donte booba ma nga nootoo moom itam. Yàlla dogal moom it mu nekk fa yor daaraam, foofee la borom daru jànge ba bi Yàlla dogalee mu jóge fa ñëw Ndogal Jeng ngir mottali si alxuraanam. Diir boobu yépp mi ngi ko nekkoon ci kër way juróom woowu. Bi mu ñëwee Ndogal nag ba mottalim njàngam ba noppi, dem ànd ak sëriñ Madina di fa jàng xam-xam, di fa tafsir alxuraan. Ci diggante boobu la baayam boobu di Biram Isa moom it wàccub liggéey, ñu denc ko ca Noto. Borom daaru daal di yilif Ngose, moom it daal di tànna dajale njaboot gépp ñu ñëw dëkk seeg moom. Ci la daal di takkalu gawar jëli maam Ngone Tine mi nga xam ne moo meññ Sëriñ Ibra Ngone ak maam Déthié, mu jëli leen andi daal di leen di tappoo. Noonu la def bi ki ñuy wax dërgën may sa biiga nelawee te meññ Sëriñ Habibu, mu jëli ko daal di dajale njaboot gépp nag ñu ñëw ci moom. Mu mel ni loolu kon moom askan wi loolu mooy ndoorteem ci li ñëpp xam, mooy askan wu nangu kilifteef, mooy askan woo xam ni ku jiitu ku ne ku da ngay ñemee responsabilité ca la nga jiite, waaye kun jiitu ku ne itam yaa ngay déglu ka la jiite, xataa ba ci dalay toxal sax. Ndax sëñ Ibra Ngoone bu mënee bàyyi dëkk ba baayam dëkkoon ba faatoo fa, bu fa mënee jóge Ñëw dëkk seeg magam, loola nangu kilifteef la. Sëriñ Habibu moom itam bi way juróom di làqu moom it ca Lukuk, moom itam borom daaru di yónnee di ko jëlsi. Moom it mënan naa tànn dëkk foofa, waaye ñoom ñëpp dañoo tànn wéyal li leen seen mag jooju sàkku ci ñoom, mooy ñoom ñëpp ñu bokk fuñ dëkk. Yàlla dogal kon Sëriñ Ibra Ngoone Tine mi ngi bàyyi ko Nooto ànd ak way juram maam Ngoone ak rakkam maam Décce, ñoo bokk ñaari way jur, ak beneen rakkam bu ñuy wax Yuusu Soxna. Maam Yuusu moomu moom bokkun woon yaay la mag ñi wax, nee nañu ñoom ñooñu ñoo ànd ñëw féete si ak borom daru. Maam Yuusu Soxna moomu itam wax nañu ni moom la borom daru tudde ab taawam muy maam Yuusu Biram Géey. Noonu lañu ànde ñoom. Fekk na it borom daru ca dogu ga wax naa leen ne bi mu jógee ndogal dafa ànd jeeg sëñ Madina ba bi muy sañci fii ci leex. Ci diggante boobu Sëriñ Touba ñëw na ci, ñibbisi na ci tukki ba dem gànnaar ci atum 1904. Mu jébbal boppam sëriñ bi, ànd ak rakkam yépp ak doomam yépp ak njabootam yépp, mu jébbala laale leen sëriñ Touba. Léegi nag ci la rakkam jooju ànd ak moom liggéey boobu nga xam ne moom la borom daaru dañ liggéey, te kenn duyu ko ci woon ku dul boot ci ginnaaw Serigne Touba. Serigne Ibra Ngoone Tine ànd kook magam jooju, ñu bokk lépp. Bokk na ca fi mu ko njëkk a farale rek, nga xam ne doomi soxna ju ne dafa baaxoo wan am daara samp ko. Ba mu sampee daaraam, Serigne Ibra Ngoone Tine la jël féetale ko fa. Daara jooje it moom moo danub liggéeyam, moo dan am xëyam, moo dim ngontam. Fu borom daaru musa nekk ba bi muy toxu si fii ci Daaru Faal ci ndigalul sëriñ bi mu tànnal ko suufu Daaru Faal gee mu tëdd itam, sëñ Ibra Ngoone mi ngi ak daara ji. Daara jooju itam bi sëriñ bi làqoo, sëriñ Ibra Ngoone Tine wéyal na ko ba sama baay Yuusu Awa ak sama baay Cheikh Mbacke ba ñoom ñëpp nee nañ jànge nañ ca, ndax daara jee moom itam bi mu fi jógee suñu maam Ibra Soxna Njaay moo ko ca wutu. Sama baay Cheikh Mbacke nee na ma tasawudu sixaar sëriñ Ibra Soxna moo ko ko jàngal. Mu mel ni kon daara jooju nga xam ni moom la ko magam ji farele woon, téye na ko ba ni ko fi suñ borom jëlee, kaka ko dénkan doomam wutu ko ca. Liggéey boobu nag ca la musa ànd ak moom. Li ñuy tuddee loxol ndijoor it moom la sëriñ Ibra Ngoone Tine doonan ci moom, ndax musuñoo xam fu mu facce, maanaam focc wuti fenn, ndax ñoo ànd ci diirub li ñuy dund. Dëkk bu borom Daaru Musa sanc walay tool ñoom ñoo ko ànd, kër sax ñoom ñoo ko bokkoon. Te bi fi borom daaru jóge it loolee moo wéy ba ni mu làqoo ñu denc ko fa kanamu magam jooju di borom daaru. Sëriñ Ibrahima Ngoone Tine doon ku dogu koo xam ne ak dogu moom moo ko may taxawaay boobu nga xam ni amoon na ko. Ndax bi fi borom daaru jógee dafa am ku baax ku waxoon sëriñ Mouhamad Mbakke ni ko sa baay ba day wàcc na liggéey, tey mag ñëpp jokk nañ ci yow. Ñi ma gis ci bisum ñaanam gii ñëpp nag sa baay baa leen fi andi, waaye bu déwénee day bu ma fi ñëwee ku ma fi fekk yow a. Loolu bi sëriñ Cheikh Mbacke nelawee la ko jëm waxan sëriñ Mbacke Soxna Lo. Ca déwén sa mu dellu si fekk mbooloo ma yokk, mu ne ko mii mbooloo moom yaa leen fi bàyyi. Bi borom daru laqoo, ñi aju woon ci kër borom daru yépp, sëriñ Ibra Ngoone dafa ànd ak ñoom liggéey ba, ànd ak ñoom ci sëriñ Touba, ànd ak ñoom liggéey sëriñ Touba ba foccul. Bokkoon na ci maam Alassane Lo mi nga xam ne kenn njëkk koo ànd ak borom daaru ci li ñu xam, daa daal di bokkaat ak moom liggéey ba. Maam Modou Fall Ndand ku ne xam na ko moom, ku ne xam na jëfam, ku ne xam na taxawaayam, ku ne xam na it ak dogam fi mu yeggoon. Ndax nee nañu xam nañu fanweeri nag ak ñett yoo xam ne yeew na ko ci kër borom daaru, ndax yeew na ko Ànd ak borom Daaru ba Sëriñ Ibra Soxna Njaay gane jamono mu di ko yeew, ba ni Sëriñ Ibra Ngoone Tine nekkee mu di ko yeew ba dem fi bàyyi ko. Mu mel ni kon loolee moom it ab ànd la woon, waaye gis gu ñu gisoon ne liggéey ba borom Daaru doon liggéey, Sëriñ Ibra Ngoone jokk na ko ba noppi taxaw ca di ko sàmm, loolee tax ñu àndan koog moom. Njabootug maam Laman Sën ca lañ bokkoon. Maam Macun Njaay moom làqu na lu leen jiitu, waaye ñi wuutu borom Daaru ginnaawam ñëpp, Sëriñ Ibrahima Ngoone Tine àndan na ak ñoom liggéey ba. Liggéey booba itam dund na ba ci jamono yi suñu maam Ibra Soxna Njaay. Ndax daaw ci jataay boo xam ne man ak sëñ Abdou Khadir ñoo ko bokkoon, am na ci njabootug maam Laman gi ku wax sama baay Abdou ni ko sama baay tudde woon na sëñ Ibra Ngoone Tine doom. Mu mel ni kon loola ca sàmm gan dan sàmm diggante ba la. Ca njaboot googe itam xam naa ca koo xam ni nettali na ma ni ma wateef yi gone yi daan watu, Sëriñ Ibra Soxna Njaay moo ma ko tere. Ginnaaw bu mu ñëwee fekk ma watu ko, mu jënd lañ set wat ma ci lum ma tooyalut. Nee na ba ma watee ba noppi ni ma boo ko bàyyee day di nga dem ba sant Yàlla lool. Mu mel ni kon loolee nga xam ni Sëriñ Ibra Soxna fekkee na ko jamono ba sàmm ko ba jëmm jooju di ko nettali nekk ci seede, loola taxawaay ba Sëriñ Ibra Ngoone Tine taxawoon, loola moo ko waral. Mu mel ni kon dër ga ak takk ga nga xam ne takkan na ko fito. Bismillah sëñ, waaw. Kon nu julli ba noppi, bismillah.
أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا، أشهد أن محمدا، أشهد أن محمدا.
استغفر الله من ذنب إن الله كان غفورا رحيما. الله أكبر، الله أكبر. السلام. الله أكبر. الله أكبر. ربنا لك الحمد. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
Xool li nga jàpp ni mën nga ko yóbbu, li nga xam ne ak magam ja Yàlla dogal na lu ko ak a ñëw ba diggante boobu ku ne xam ne la ñi fi nekkaloon tubaab yi sàkkoo woon fii ci Daaru Fall wala mu féete Daaru Fall bañatee dem Louga. Waaye ca liggéeyin wa noonu ñu ko waxee bi sëriñ bi làqu ca la jum gënañ caa bari. Abdul Xaadir bi nga xam ne moo dëkkal Njaareem, Sëriñ Aas ñoom ak Sëriñ Yuusu foofee ca Njaareem la ko xame woon. Kon moom ci yoon woowee la ko miine woon, ca la ko xamal. Mu boole liggéeyu Daaru Fall ànd koog Sëriñ Habibu ak sunu maam Yuusu kal sëriñ bi ba Yàlla dogal ci atum 1945 di sàmm diggante boobu ci atum 1947 la Cheikh Abdoul Ahad ni ko dama lépp, waaye nee na ba mu demee mu jox ko suuf ba su kon damaa xamal ni ma dina wàcc liggéey te dana ma jàll si. Diggante Cheikh Abdoul Ahad ñaari at yi Sëriñ Ibra Ngoone Tine yooyu. Ibra Soxna Njaay muy doomi borom Daaru ko ànd ak taaw dem noppil léegi mooy ginnaaw wàcc liggéey sëñ Ibra dénkaan la sëñ Abdou Lahad dénkoon Suñu maam jàng ca mooy na taalibe bi ñëpp ñoo fare fa yow. Mu mel ni diggante boobu nga xam ne nag moo am ba tey Darou Fall suñu borom bi nga xam ne moo fi jëkk, Cheikh Abdou Lahad moo leen boole rëdd ak takkusaan, waaye yëmu ca tabaski na fi. Kon Darou Salaam bokki barga laa nekkoon ci daara Cheikh Abdou Lahad la bokk. Nee na benn bis laa jot am leetaram boobu suñu daam mi ngi fii muy 1963. Nee lottal am tabaskeem, nee na la ma ne ana dëkkam yëpp laa bëgg, waaye Darou Fall moo ma ci gënal, ndax Darou Fall laa jotee ngërëmul Cheikh Abdou Lahad. Mu mel ni kon dëkk boo xam ne dañu naan Sëñ Abdou Lahad rëdd na fa jumaa, rëdd na fa jàkk, dañ naan am na fa kër, dañ naan gàmmoo na fa, dañ naan laylatul xadre na fa. Ak jotam mayetu ko ca la yabal Sëriñ Abdou Samad mu ñëw Kàbb Gay, boole Kàbb Gay ak fii ak mbete Darou Fall gi yilif leen. Xuja Jeng am ndigal Cheikh Abdoul Basir ngir féete Darou Salaam Kajoor. Cheikh Abdou Lahad nekk fii ci Kàbb Gay di wéy juróom, doonoon ab xaritam, doon ko déggoon ay mbir. Yàlla dogal nag mu daa ko seet si lu bari. Ca la Cheikh Abdou Lahad boolee woon Serigne Bassirou Khoudia Dieng ak suñu maam Omar Bati Fall, ni ko na ngeen jàppante, ndax loola ca mag ña la, na ngeen ànd, na ngeen
Ba ci dëkku Cheikh Mouhamadou Saïd ak ci rakkam fii ci dëkk bi. Mu mel ni kon loolee la muy firndeel mooy la Sëriñ Tuubaa joxoon borom bee rakkam ju dër ja, rakkam ju ñëwee ja, te xam li fi nag ji bàyyi maram ji bàyyi woon, moom moo sàmm loola.
Ci ak nangu bokk na ci mbaax rek, mooy nangoo ànd ak seen njaboot. Lépp lu borom daaru digal Sëriñ Ibrahima Ngoné Tine wala mu di bokk, ndax ci ndigalul borom daaru la joxoon. Nee ñu keroog ba mu ne may dem, mu yéem lool borom daaru. Bis bi mu waree léemu jëmu jooju ngir moom mu dem, dañu wax ne soxna Ngoné Tine moo jóg ñu Omar, boo demee na nga teeru nga xam ne wàcc nga ko ci dem ci ndigalul sama gi day, bëgg naa boo demee bu la fit xañ dara, bu la ngor xañ dara, waaye bu la aw fit xañ dara. Loolee nag damay wax ne jëmu jooju day ci diggante boobu. Mu mel ni kon bu ñuy tudd sëñ Ibra Ngoné di tudd Maam Omar, dañuy wax ni seen way jur waa de, ndax moom day jëmm la woon joo xam ne musta xàmme kër Biram Isa Njaga Njaay ak kër borom daaru gi, musu leen a xàmmee. Loolee nag moo tax doomam ju baax ja saxoon moom ci ànd ak njabootu borom daaru gi liggéey ba, waaye jàpp ni itam nag lépp loo xam ni borom daaru bàyyi na ko fi, loxoom da caa war a nekk, mooy lu soxal dëkk bi, mooy lu soxal kër Serigne Touba, waaye mooy lu soxal ñi ànd nag Serigne Touba ñëpp. Xam ngeen ni 27 at lu bari la, ndax loolu nit gane na ci jamono ba samp kër ba mata doon dara. Ndax suñu jàmbaar ja Cheikh Ibra Fall ci 27 at la jébbalu ci Serigne Touba, ci 27 at la wane ci kër Serigne Touba lu ko ñëpp nawe. Di diir boobu nga xam ne nag am na ko moom Serigne Ibra Ngoné wuutu ko magam ja borom daru, ku ne xam na ni liggéey booba du mën a sooy, waaye liggéey booba itam jamono du ko mën a fàtte. Ndax Serigne Ali Sey dañu wax ni ca Jolof la jóge woon bis dem siyaari woon Serigne Touba ca Njaaréem. Ba mu ñëwee Serigne bi laaj ko ni ko Ali Sey bokki Jolof ya noonu def? Mu ni ko ña nga fa. Mu ni ko ana ña fa doon liggéeyal seen borom? Nee na maam Ali Sey ni ko waaw, ñoom day ñu ci bari faatu nañu. Mu ni ko nu seen bàmmeel ya def? Mu ni ko ah, barab ya ñu leen denc day nit ñaa ngay jóge ca kër ya di dem ca seen barab ya suba ngoon di leen ziyaara. Mu ne ko xanaa kon de seen yooni barab ya saxul ñax? Mu ne ko déedéet, seen yooni barab ya day saxul ñax. Mu ne ko waaw, loolu day mën a nekk. Képp ku liggéeyal Yàlla booba dama la ne woon adduna day soxlawuma fi lu toll ni conkoor, nga ne ma ameelu ma la ko fi, ma jox la sama bopp di yaakaar loola suba ak ngoon. Waaye day ba ma jébbuloo ci yow, bis ba ma jógee ci yow ak léegi day gis naa ni li ma am ëpp na cunkoor. Cunkoor nag yaakaar naa mooy daggitu kawar wu ndaw wi bàyyi ko ci gàtt bi. Nee na sëriñ bi ni ko Ibrahima, loolee ma la waxande ca laa ne.
La ma diggante woon ak yow ëllëg joxuma la ci dara. Ba nga sukkee jébbalu, sa ñaari bët ya nga sukkoon ci suuf, suuf soosee la taqan barke ba rek moo la topp yow ak sa njaboot, waaye amul dara loo xam ne sa añub ëllëg la bu ma la jox tey. Mu mel ni kon sukk ci barab ngir Serigne Touba, def dara ngir Serigne Touba, ginnaaw moo mën a joxe xéewal bañ koy jaawaleeg mbirum ëllëg. Kon ku ne xam na ni liggéeyal Serigne Touba ci lu dul ay caaxaan dara melu ni. Te itam gis nañu ne bokk na ci la koy li koy wane rek càmm ga mooy bi Yàlla dogalee Serigne Touba bàyyi ko fi, borom Daaru bàyyi ko fi, liggéey booba mi ngay dox ba tey. Ku tudd Daaru Fall sa xel dem ci liggéey li leen Serigne Touba defal, waaye ku tudd Daaru Fall it sa xel dem ci li njabootu borom Daaru amee ci kër Serigne Touba. Mu mel ni kon loolu lu ñu war a bàyyi xel la, sët yépp maase defaat ko muy sunu liggéey, ñuy fàttaliku suñu maam ya, di fàttaliku lu baax lañ nekkoon, seen lislaam dañu nekkoon, seen taalibe gañ nekkoon, ñu jël ko nag def ko muy sunu ndono, xam ni loolee kat ca la sunu ndamal tey nekk, ca la sunu ndamal ëllëg nekk. Maam ju ne ñaanan nga sa sët wuutu la, sët bu ne yaa nga ci sa tool maam di ko sàmm. Kon njaboot gi nga xam ne ñoom la borom Daaru jaboote, njaboot yi nga xam ne ñoom la Serigne Ibrahima Ngone jaboote, njaboot yi nga xam ne ñoom la Serigne Habibu jaboote, seen tool maam yaa ngi nii. Kenn ku ne sampal sab ëllëg ci di bay, ndax lu ñu mën a wax ca ñoom itam kat na Alquran waxee woon rek: wallazina amanu wa tabaatuhum durriyatahum bi imanin alxaqna bihim durriyatihim. Suñ borom nee na ñi nga xam ne dañ fee nekk ci mbaax, ba ñu fi jógee seeni sët ñëw ni ñun kat fii la suñ maam jaaroon, ñun de fi la ñuy jaar. Suñu borom nee na danaa yëkkati daraja sët yooyee ba ñu tolloog seeni maam daraja. Kon nag suñu maam ya dem nañu waaye seen liggéey ba demut, suñu maam ya dem nañu waaye yoon wan jaaran demut. Kon nag nañu ci sax dakk ca góorgóorlu ci. Ñoo ngi dog fii kaddu yi di jégglu mbooloo mi yépp, di ñaan itam Sëriñ Abdou Khadir mi nga xam ne moo nekk ci njaboot gi, Yàlla sàmm ko, tool ba nga xam ne ca la Sëriñ Ibra Ngoone nekkan itam, Yàlla na Yàlla teg ci sët yépp. Di sàkku ñëpp ñaanal sëriñ suñu bàyyi Sëriñ Ibrahima Sawru Fall mi nga xam ne moo fi nekkal njabootu borom Daaru gépp, Yàlla dolli ko wér, dolli koo sàmm ba liggéey ba nga xam ne itam moom la taxawee muy sàmm liggéey borom Daaru ba, Yàlla may ko fan wu gudd ak wér ba mu man koo àggale fa mu ko yéenee jëmale. Kon nag kilifa gi ñu daan néggandiku yëgsi na, muy Cheikh Hamsatu Mbakke moom Cheikh Abdou Lahad. Kon naa ngi dog fii kaddu yi di wax wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
يا من يكون من التكريم ناديتك اليوم بأمد وشكر في المؤمن أجيب كثير رب جل إذا بدأت تنفع الأعداء إذا سواهم سرمدا وداء يا محررا هم عاجلا واجلا قدر الإيمان ويشيد والقلب كما ليس دون سك ناجيا.
Liggéey bi xalifa Sëriñ Ibrahima Fall borom Daaru di, waaye mel na ne fépp mu war a teew rek kii di doomam Sëriñ Ibrahima waxtaan seeg moom it moom la ñu joxam boole ñoo moom ci wàllu liggéey bi. Te boobaak léegi réunion bi ñuy def ak programme bu ñu mën di def rek da ciy xuus bu baax a baax a baax def ko ni mu waree. Kon Sëriñ Ibrahima Sow dañ koy jaajëfal ci waxtaan bi nga xamante ne waxtaan na ko ci sunu maam ju baax jooju, waaye ci taxawaayam bi nga xamante ne taxaw na ko ci liggéey Sëriñ Ibrahima Ngoné bi, dañ ko ci jaajëfal baax a baax a baax, ndax it war na Pastef mat sëkk. Te nag wax dëgg Yàlla rëccuwul li taxam Sëriñ Ibrahima Sow Ngoné Fall ak kilifa yi fi teew yëpp. Sëriñ Moustapha moom sunu Sëriñ Moustapha mooy moom dañ koy Abdul Karim. Kon mu mel ne dañuy continuer waxtaan bi, mu mel ni Sëriñ Amsatou Mbacké mu sëriñ
Ngaan moom Faal dem ba ma ñëw nag ci borom daaru di Ibra Ngoone Tine. Sëriñ Abdou, maa ngi lay nuyu Faal tombe ay gaaf lu baax lu ne am na daaru, waaye ci sa xalifa gii lañ tàntale maam Ibra Ngoone Tine fii. Ibrahima Ngoone Tine ak Njaag Ngoone Tine ak Omar Ngoone Tine, Ngoone Tine Isa Sakka Anta Naw Basel maa Basel ngoy tulu sin baay nga njóob. Waaye Ibrahima Ngoone Tine Birame sa Jaga Njaay baay mi ngi nootoo lat mi sa Ndaak Njaay baay nga deqale.
Naan sama ndaak Njaay baay ma ngi naan bi ci kër moom maam jeey ma defa ndaak baay ba nañu boole tilim mu xool na ma ci njoot mu ma jàmbaal géey mu fara jaxe birangaan mu ma faal demba mu njugo samba mu bañ gànna mu gànna samba mbooyo mu taw da mindi ci jóg maa njàmbal laban pëleen ma ca laan ngu yaaga Ibrahima Ngoone Tine Birame sa jaga Njaay baayam ma nga nootoo lat mu sa ndaak mu Njaay baayam ab siin la ma nga deqale Birame sa ma ndaak Njaay baayam ma nga naanu bi ci kër Momar maam jeey ma defa ndaak baayam lañu boole tilim fara ñaxe birangaanay baayam ma faal dem ma baayam mi ngi lukku njuga samba baayam mi ngi lukku mbañ ganna baayam mi ngi lukku gànna samba mboye baayam mi ngi lukku taw demee ni ci njugu maa njàmbal laban pëleen ma ca laan ngu yaaga.
Ngone way naano ñoolu ngone jeeyo Biram manga samba Biram marama baje ngone way
Jaga Njaay baayam nga nootoo waaye lat mu sa naak ma baayam nga deqale Birame sama naak Njaay baayam ngi naan bi ci kër Momar maam jeey ma defa naak baay ba nañu booleeg tilim fara ñaxe birangaan baayam far nañ ko far denuul far ko laban ngase.
Jengore way naano ñoolu ngone jeeyo Biram manga samba Biram marama.
Labe Biram maam jeeg ñe way ma ja maam jeeg ñe ma faalo maam jeeg.
Baje ngore way naano ñoolu ngone jeeyo Biram manga samba Biram marama.
Biram so jibi ki fan njaay nga teer nga tirab jal nga ngay tak ni maa ngay pandang lan sa naag mu njaay nga deqale jal nga ngay tak ni maa ngay pandang Biram maam jigéen nga njigéen jal nga ngay tak ni maa ngay pandang mbooj maam jigéen nga luku ma faal maam jigéen nga xandan.
Soxna Njaay nelaw naa way Biragaan Faatu Cuunay baayam Mamadou Fat Sall Ibrahima Ngoone Tine baayam Abdou Fall ma ca xabru ba ca Tuuba Ibrahima Ngoone Tine baayam Njag Ibrahima Ngoone Tine baayam Omar Mati Fall Ibrahima Ngoone Tine baayam waaye Ibrahima Ngoone Tine Ibrahima Isa Jaga Njaay baayam nga nooto Isa Jaga Njaay mais sa kura ñang bay ne jaaj mul sa xaawoote Ablaye Tuuba Biragaan Faat.
Naano ñool ngoone jeew be maga samba bema.
La ilaha illallah Muhammad Rasulullah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Yàlla rek buur, la ilaha illallah.
Sidi Mbakke yabal te xamal ko it nag ni ko yaama fa nekkal. Kon noo ngi koy nuyu ci turu njabootu borom daru gépp, di la wax ni kilifa gi nga xam ne tey Serigne Sidi Mbakke mooy buntam ci kër Serigne Touba, mi ngi wax ne xolam sedd na démb waaye daa gën a sedd, mi ngi wax ni am xelam dalal na démb waaye daa gën a dal, ndax mbooleem jàppin wu rafet wa Cheikh Abdoul Ahad jàppan dëkk bi, jàppan ko njaboot gi, yëg nañu ba nu ko gisatul itam Serigne Sidi mi nekk ca boppam njaboot ga di jëwriñi kër gi ànd na ko ki rakkam yépp jàpp njaboot gi di leen saytu. Kon nag noo ngi teg cant yooyu ak ngërëm yooyu ci loxol Serigne Hamsatu mi nga xam ne moom mooy ndawam fii tey, ni ko njabootu Daaru Fall gépp noo ngi dellu di sant Serigne Sidi, noo ngi dellu di ko ñaanal itam kër Cheikh Abdoul Ahad gi nga xam ne mooy jëwriñ jëmu yàgg fi, waaye noo ngi koy ñaanal moo ko rakkam yi nga xam ne ñoom la bokkal Cheikh Abdoul Ahad, Yàlla yàggal leen fi te wéral leen. Ku ne xam na dëkk bii li fi Cheikh Abdoul Ahad def ci baatin ak lim fi def ci barke, ndax genn ngoon gum fi yendu rek doyan na sëkk dëkk bi man cee amee lu ne, rawatina foo am kër foo xam ne rëdd nga fa jàkka, sàkk nga fa kër, taxawe fi xewi diine yu baree bari. Ndeysaan ngi nettali ne benn bi Sëñ Abdou Lahad dafa musa fanaan fële ca toole fa ñuy wax suulu ba tey.
Bi bët setee nag, sëñ Ibra ne ko nañ dem yendu ji xare, tooli xare yooyu fa lañ yendu. Nee ñu ba ngoon di jot, sëñ Ibra ne ko suulu bare laa jàpp ne fa la ñuy fanaani. Neen sëñ Abdou Lahad daal di ree ne ko ah, yendoo xare fanaani suulu day, daal di cay ree nii. Mu mel ni kon loola yàgg na ci seen way jur bu baax wa rek ak sunu mag ña. Lu ne sëñ Abdou Lahad defal nañu ko ci teraanga, lu ne defal nañu ko ci barke. Noo ngi ñaan Yàlla yokk ay leeram, tey ñaan yow mi nga xam ne yow ay ndawam itam ci gox bi, Yàlla yàggal la fi te wéral la. Jëmm ji nga xam ni moom nga fi tegit muy sa ndaw, muy Cheikh Abdou Lakram, noo ngi lay seedeel ne mbooleem lu ngeen ko santoon ci njaboot gi def na ko ba defal leen ca lu ngeen ko santagutoon. Kon nag noo ngi ñaan moom it Yàlla yàggal ko fi mu yàgga doon seen ndaw. Sa njabooti bopp yi nga xam ne ñoom nga fi fekk itam, muy Cheikh Mouhamadou Mousta'in mii nga xam ne ci ndigalul Serigne Bassirou Khoudia Dieng la fi nekkee, noo ngi lay seedeel itam ne moom mooy sunu Serigne Touba, moo nuy wettali ci lépp, moo nuy taxaw ci lépp. Ndax jëmm day bu la faree ci doom ju ganee jamono mu tudd ko, ko wàccub liggéey mu jullee ko, ñu war koo miraas mu toppatoo ko, ubbi daara di jàngal ndaw ña, jëmm jooju day fu mu nekk di fa Serigne Touba. Waaye rawatina fii nga xam ne nag amuñu lu dul sëriñ bi. Kon sa doomi bopp yi nga xam ne tey fi nga leen fekk, muy Cheikh Mouhamadou Mousta'in ak Cheikh Abdoul Karim rakkam ak Cheikh Amadou Mourtada, noo ngi lay seedeel ni seeni ndaw lañu ci dëkk bi, waaye matale nañu ko, ndax lépp loo xam ne warloo ngeen ko yéen ñii seeni bàyyi ci kër gi, ñoom taxawee nañu ko, wuutu leen fi, nekkal leen fi itam. Ca lu mu ci doon it, defin wa gën a rafet te gën a jekk ca gën a matale lañ koy defee. Kon nag loolu noo ngi koy dellu di la ko yóbbante rek, ne doon na loo xam, ndax xam lu baax ni jëmm nga ju xàmme ku ci nekk cër ba mu war a am. Waaye nag ginnaaw dañuy say njaboot, ngeen teg leen fi te am ci ñoom yaakaar, taxawaay boobu nga xam ne am nañ ko ci ñoom, kilifa gi nga xam ne moo jiite dëkk bi war na koo seede ci yow mi nga xam ne yow seen wayjur tey. Kon nag lay seedeel ni sa njaboot yi fi nekk matale nañ taxawaay bi ñu war a taxaw. Cheikh Abdou Lakram mi nga farale fii itam taxaw na taxawaay bi mu war a taxaw. Kon nag noo ngi dellu di santaat Serigne Touba. Cant googu nag ñi ngi koy teg ci sa loxo, nga tegal na ko ci loxol Serigne Sidi, mu tegal na ko ci loxol Cheikh Mouhamadul Muntaka, mu tegal na ko ci loxol Cheikhna Al Khadim mi nga xam ne lépp lu ñu fi gis ca di ko yaakaar fii ci dëkk bi wala ñu di ko darajawoo, loola Serigne Touba ñu ko defal. Kon nag noo ngi foofu lépp di ko delloo, di ko tegaat ci say loxo, di ñaanal ñëpp jàmm, di xam ne li daal am na mbégte bu baax, di ñaanal Serigne Abdou Khadir, Serigne Abdou Khadir mi nga xam ne moom itam mooy jëwriñu kër Serigne Ibra Ngoone, ni mi ngi seedeel ñëpp ne ku ko Yàlla jubbooleel la. Na sëñ Ibra Ngoone Tine meloon ak borom daaru, noonu la sëñ Abdou Khadir mel ak suñu bay sawru. Ndax damay wax ne ma du ma am ñaari fan yu sëñ Abdou ubbiwul sama néeg bi, toog ne ma sa yaram fu mu toll. Loolee nag kon mi ngi koy seedeel ñëpp. Nee na itam mboolem liggéey yi muy liggéey lu ci dëkk bi itam dana ci jiitu soññ ca njabootam. Kon nag nee na moom itam mi ngi koy ñaanal toogaayam bi ci kër sëñ Ibra Ngoone mu yàgg. Xam naa noo ngi jéggulu ndax kilifa yi toogaay bi dafa yàgg. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Ibrahima Sooru, ñu ngi rafetlu kàddu yi, di kàddu yóbbante Sëriñ Ibrahima Fall Sooru, di xalifab Sëriñ Ibrahima Fall borom daaru. Mate nga ko lool, kàddu yi mate na, taxawaay bet rafet na. Na kilifa yoo xamante ne jotagul leen tudd, maanaam dañuy leen limaat insha allahu rabbi. Sëriñ Sidi Fall moo war a jël kàddu, yore wàllum organisation liggéey bi nga xamante ne si lañ nekk, muy màggal Sëriñ Ibrahima Ngoné Fall gi. Mu mel ni liggéey bet bi mu ko wootee, nit ñi macha allah, ku si nekk ñëw nga dagg sa yitte jàpp si liggéey bi, ndax seen doole si ñi nga xamante ne am nañ xel joxe seenum xel, ñi am koom it dugal seen koom. Kon nday baax moom mi nga.
Maire ki mu fi yebal tey, représentant di jàllale cant gi ci loxoy sunu ndijaay Ibra Fall mi nga xam ne moo ko fi nekkal, mu joxal ñu ko, mu jàllaleel ñu ko ba ci monsieur le maire Magor Kane. Di sant commandant brigade bi nga xam ni teew na fi tam. Waaye tam ñu ngi sant Baye Abdou Khadir Fall, sunu xalifa bu baax a baax. Di jiital ci cant geet sunu baay Sawru Fall, xalifa Sëriñ Daaru, ndax wax dëgg Yàlla ku am ak cofeel ci mbir mi laa tam nag, wax dëgg Yàlla, ndax depuis bañ ko commencé ak léegi ñun ak ñoom ak waa këram ak ñëpp ñoo ko ànd. Kon nag dañuy jiital ci cant gi Sëriñ Sawru mii nga xam ni mooy loxoom di jooram, di ko sant bu baax.
Ak conférence bu am solo bi nga xam ne matale na jaarale ko fi, dañ ko ci sant bu baax, di ko jaajëfal te di ko ñaanal Yàlla may ko kartan ba fi mu bëgg a àggale liggéey maamam bi lépp mu àggale ko. Mënumaa wax nag te santuma ñi nga xam ne ñoom la àndaloon programme bi, muy ñi nga xam ni fu ma gestoo, bu ma gestoo sama ginnaaw dinaa leen gis. Ñun ñoo àndal liggéey bi lépp ba ci ngorom matt maak toj meek lépp ñoo ko ànd, muy waa dëkk bi. Ñu ngi leen di sant ñoom ñëpp nag. Wax dëgg Yàlla, cant gi am na fu muy commencé, waaye nag amul fu muy yem. Ba ci borom oto yi nga xam ni abaloon nañ seeni oto, ku ci mel ni Cheikh Bey mii ci kër gi ak Gora Mbay, ñoom ñëpp dañ leen di sant di leen gërëm bu baax a baax. Moom daal wax dëgg Yàlla sunu xol sedd na guy daal. Liggéey bi nga xam ne daal moom la ñu jiital leen ci bopp bi, ñun ñu nekk ci di ko jiital, wax dëgg Yàlla amuñu ci benn tënk-tënk, amuñu ci benn xat-xat. Li tax nag amuñu ko ci itam nag day saa bu ñu leen soññee rek gis leen ñoom ñëpp ñu ñëw. Kon nag dañ ciy gën a ànd ak xel mu dal rek, di ñaan Yàlla ñëpp rek génn si ci baas bi, déglu waxtaan wi, te bu ñu paree xale yi ñëpp nag génn rek dem jàppale ñu ci bool yi, ñu génne ko mën koo indi fii. Wax dëgg Yàlla moom daal sant nañ góor, sant nañ ndaw, kenn ku ci nekk daal tànk boo siqi jëmale ko fii ba kere ngay dellu, tànk yooyu yëpp Yàlla na ko sama borom bindal tuyaaba ci barke Sëriñ Tuubaa Cheikh Ibra.
Ñëpp di ak njabootam di kontaan ci ñoom bu baax a baax ci teew gi ñu teew ci bis bi. Dellu nag di wax ci turu wàllu administration bi ñu ma dénkan ci gàmmu suñu maam ji di sëñ Ibra Ngóone. Yàlla dogal ñu ànd ko ak ñu bari, muy suñu mag Basirou Fall, liggéey ci ba am ci réussite bi. Mu mel ni tey jii heure bi daaw monsieur le maire mi ngi fi toogoon, waaye dañ ci dafa am ay empêchement. Bi mu amee empêchement nag, jël na délégation bu takku yabal leen. Ñu mën cee lim adjoint au maire Mansour Ba jiite délégation bi, ànd ak Adja Ndeye Koumba Ndiaye ñu ñëw teew fi, ak Cheikh Faye nga xamante ni moo fi nekkal AFP bokk ci coalition bi, ak Assane Ba nekk conseil municipal commission domaniale, ak commandant brigade tamit ñu waxoon ko ko mu ñëw fi teew fi, teewaale fi ku mel ni sous-préfet, ndax sous-préfet ba suba rek ñi ngi jokkoo mu ni fas na yéenee ñëw. Xëy na dafa am ay tardement wala empêchement, waaye nag yaakaar naa bu fi commandant teewee dina mën a yóbbaale jataayam. Kon ñi ngi ko koy seereel ni moom it amoon na yéenee teew fi. Man na ni mbir bi réussir lu ci bari moom it jàpp na ci, dox na ci bu baax a baax. Kon ñooñu dañ leen di sant, di ko seeral tamit conseil yi nekk ci dëkk bi, yi jiital ko mel ni Serigne Vieux Ba ak Seynabou Lo, Awa Fall, ñoom ñëpp ñëw nañ teew, ak responsable politique yi nga xam ne ñoo nag ñoom ñoo ànd liggéey bi, la ko daggee mbeteet ba Kër Sele, ñoom ñëpp gis naa leen ci base bi ñëw teewal ñu bokk ak ñun suñu bisum maam bi. Kon nag mënuñu lu gërëm leen, sant leen bu baax a baax a baax, di féliciter tamit ñi nga xamante ni ñoo nekkoon ci liggéey bi ba Yàlla dogal suñu président Macky Sall faluwaat nekkaat ci bopp réew mi. Di encourager tamit ñi nga xam ne ñoom doon xëccoo réew mi, ñu ngi leen di encourager ci jàmm ji nga xam ne Yàlla def na am na ci réew mi, ñu ngi ciy sant ñëpp. Di ci gërëm militant yi nga xam ne tamit nag lu fi xew rek ginnaaw Yàlla ñoom la. Kon ñu ngi leen sant di leen gërëm, di sant sëriñ si tamit ak seen ñaan yi nu ñaan ba jàmm am ci réew mi. Di ñaan nag ñu yokk ñaan googu ba mu gën a tasaaroo ci réew mi. Ñi ngi sant ñëpp, wax dëgg Yàlla jotaay bi rafet na, kontaan nañ ci torop. Di wax nag monsieur le maire, ah yow yaa commandant, maintenant commandant tey moo fi ministère de l'Intérieur, monsieur le maire yaa fi président. Dëkk bi nag yaakaar naa ni soxla yi leen waxoon daaw rek mën naa ni am na ci faju, waaye nag am na yu des, ndax ku ne xam ne ni Jogo dëkk bu mag la, te tey ji ndox mi ñuy naan kenn ku ne gis na ni mel, amul qualité bi baaxul, waaye yëmu ca léegi dafa doyut, ndox mi doyatul askan wi. Kon nag ñi leen di ñaan fu ngeen ko mën a jàllale ba kilifa yu mag yëg ko mën koo saafara, ngeen taxaw ci, ndax yaakaar naa bi ñu àndee di campagne fu ñu dem dégg nañ ko, waaye lañ ci doon tontu mooy su président gañewaatee denc taxaw. Kon nag président gañewaat na ci, ñun ñëpp nañ ci taxaw ba loolu saafaraw, ndax yittey askan wi la. Te zone bi ñu nekk tamit ay dëkk da koo wër yoo xam ne am nañ jafe-jafe ndox, yooyu yëpp tamit yóbboon na ci monsieur le maire ba mu teg ci bëtam ba bind ko ci agendaam, bëgg nañ mooy mu taxaw ci ba dëkk yooyu am ndox comme ni ko Jogo amee. Courant bi nag wax dëgg Yàlla président ci dox ay jéego ak maire, ñu ngi koy sant, ndax ku ne xam na ni Jogo fi mu tolloon ci courant léegi avancé na, waaye nag nañ ñu jàppale ba dëkk yi ñu wër bokk ci Jogo war a am courant te amagul, ñu jàppale leen ba ñu am, ndax ci lañ bokk. Tey tamit ñu jàppale ci compteur yi, ndax jamono bari na ñoo xam ne installé na leen depuis un an, lampe yaa leen tiim takkul, courant bi wàccut. Yooyu tam bëgg nañu lu ñu mën a jàpp ñu dox ci ay jéego, ndax it yaakaar naa ni askan wi comme boo leen woo ñu wuy si la, ah seeni jafe-jafe ñun ñoo ci war a taxaw. Kon loolu dañuy sàkku luñ ci mën ci jàpp ci rek ñu def ko. Kon daal liñ ci mën a doole daal mooy ñi nga xam ne ñoo bokkoon organisation bi ak liggéey bi, ñu ngi leen sant, xam taxawaay bi rafet na, ak ñi nga xam ne da leen a woo ñi wuy si leen suñu bisu maam bii, ndax ñun amuñu lu dul Sëñ Ibra Ngoone, ndax cër bu ñu am ci Sëñ Tuubaa rek Sëñ Ibra Ngoone moo tax ñu am ko ci. Ndax tey jii baas bi wane na ko, tey jii yaakaar naa ne boo xoolee waa kër Sëñ Tuubaa ba ci waa kër Sëñ Sohaybu, muy sëñ Xaari mu sëñ Seex Say, tey jii mi ngi teew ci baas bi. Ñooñu ñëpp nag dañoo amoon wëllëre ak suñu maam ju baax ji muy sëñ Ibra Ngoone. Loolu moo waral ñoom ñëpp bis bi ñëwee ñu ñëw teew la ci, rawatina tamit njabootu maam Seera Fall. Kon nag bis bi ñun kontaan nañ ci lool, wax dëgg Yàlla liñ fi gis moom kawe na suñ njort lool. Kon mënuñ lu sant leen, gërëm leen, di sant soxna yi tamit baax a baax seen taxawaay ci liggéey bi, ndax ñoom it ab jàmbaar lañ lool ci waar wi.
Kon daal ñi ngi ñaanal ñëpp, képp ku fi ñëw Sëñ Tuubaa faj say aajo ci barke Maam Ibra Ngoone. Di sant suñu xalifa baax a baax nag, muy sëñ Abdou Khadir Fall. Ñi ngi koy sant bu baax, ndax it wax dëgg Yàlla ni ko sëñ Sër wax rek noonu la demee. Yaakaar naa ni royukaay la, ndax tey jii bari na lu mu gàddu ci dëkk bi loo xam ne su ko neexoon dañuy woo ba ñëw mu jox ñu ko, dañ ko jël par force. Ndax li muy nekk nekk ab xalifa tey jii, jàkka jee nodd goo fa dégg moo ko nodd, li ñu liggéey ci lislaam ci dëkk bi moo koy taxaw. Loolu nag yaakaar naa lu jafe la. Kon nag ñu war nañ koo sant, war nañ koo ñaan, di ñaan Yàlla guddal fanam te wéral ko. Ñi ngi sant ñëpp di leen gërëm. Wasalaam.
Ñëpp laata donga yi ca daara yi di liggéey ñaq tooy xib, boo ca yebalan kenn mu jàpp ko jëmi Sëñ Abdou Lahat, te loolu moo nekk itam, loolu moo nekk. Ndax duna amul lu muy Sëñ Abdou Lahat, xamuñu lu muy Sëñ Abdou Lahat, te ci sunu maam lañu ko jële, te sunu maam ci Sëriñ Tuubaa la ko jële. Ndax Sëñ Moussa Mbacke moo ko joxoon ndigal, te boobu mooy Sëriñ Tuubaa. Jamono yi Sëñ Abdou Lahat nekkee kàbbu ba defar këram, Sëñ Moussa Mbacke ni ko dinaa fa ñëw bi sàngam, ñu woo sowu jant gépp ñu daje fa. Ba mu dikkee da leen Abdou Lahat mii mooy sama rakk di sës ci man rek, kon sowu jant Sëñ Abdou Lahat muy seen wàll ci Sëriñ Tuubaa. Sunu maam Ibra Ngoone daal di saxal kàddu googee di maslaa ak moom ba Sëñ Moussa Mbacke wàcc liggéey, mu tàllal Sëñ Abdou Lahat loxo. Loolee moo ko indi ci Sëñ Abdou Lahat. Kon dana cee meññ, judd ci, màgg ci, yaru ci, xamuñu lu may moom. Te nag dañu ne ñëwaay duñ ci ñee kenn. Waaw, dañu ni ñee waaye ñëw na keneen fenn. Barke Sëriñ Tuubaa. Sëñ Abdou Lahat ak Ibra Ngoone daal sant foo daal mën ma ca sore daal, waaye daal noo ngi sant Sëriñ Sidi, di ko bëgg Daaru Faal, di ko bëgg dëkk bi, te kenn ku ne xam na ko, ndax ba mu koy man di amu jot, saa buñ musaa Tabaski su bis bi delsee fi lay yendu si ba takkusaan mu door a delluwaat. Nun de ca jamono yooyee nawet bu nu musaa maral, bu Sëñ Sidi dikkee nuy maral wi jeex na, xam naa balaa ñibbi wal ndox mi wala ngaan ku ne teg na ci sa bët. Kon noo ngi koy sant bu baax ci rakkam ji nga xëy doyloo na ko di léppam, di Sëñ Amsatu Mbàkke, mu yebal ko fi. Sunu xol sedd ci guy yu, sunu xol sedd ci guy yu, mel na ni Sëñ Abdou Lahat a toog, sunu xol sedd na guy yu, boole koog joxe lu am solo nag. Waaye joxe gi da wax dëgg Yàlla moom ñaan gi rekk daa doyan, waaye li ma sa def lépp Sëñ Sidi def na ko. Jox nañ ma am loo bu diis ni ma Sëñ Sidi ko joxe ci bis bi, waaye wax dëgg Yàlla dem Mbàkke ñaan gi rekk daa doy, ak sa toogaay bi Mbàkke daa doy sëkk, waaye enveloppe bi mu ci woon solo. Kon ñu ngi ñaan ci Yàlla ak yonent ak Sëñ Touba, yal na Yàlla yàggal taxawaayam ci darajee borom Touba. Moo de loolu wax ci Sëñ Abdou Karam ba ma ko waxee yàgg na. Non, bis bii day am naa juróom-ñeenti programme. Bëkk démb woon na ma ne mat na 10. Ma ne ko Mbàkke di nga yónnee de, di nga àgg ci yónnee de, te dama ñaan gi gën a xat. Kon jërëjëf, ñu ngi sant ñëpp. Sëñ Sawru Fall mii nga xam ne moo fi nekkal Sëñ Daaru, ma fas yéene na Ibra Ngoone ànde woon ak Sëñ Daaru, noonu laa fas yéene ànd ak moom ba kere may dugg suuf bu soobee Sëriñ Touba. Loolu rek laa doon di sant nag samay rakk, di sant dëkk yi, di sant ñëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Di ñaanal sama bàjjen yii nag nga xam suñu doon góor ñooy toog fii, di soxna Aram Fall ak soxna Xaddi Fall, mun ma leen na bañ a tudd ndax ñooy samay kilifa, te nit day fonk kilifaam. Nii ngeen ma fonke laa leen fonke. Kon yàlla na Yàlla yàggal seen taxawaay te yokk seen wér ci daraja Borom Tuubaa.
Présenté monsieur le maire, ñu jox ko kàddu gi.
Koy nuyu bu baax, di ko ñaanal Yàlla defal ko jàmm, di ci teg tamit ki nga xamante ne mooy imaamu dëkk bi. Imaam, ñu ngi lay nuyu bu baax ak imaam yi fi teew yépp, kenn ku ne turam ak santam. Di nuyu tamit suñu sëñ bu baax bi nga xamante ne sëñ Amsa, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ziyaara, di la ñaanal Yàlla defal la jàmm, yaag sa njaboot ji nga fekk fii, waa kër suñu sëriñ bu baax bi sëñ Mourtala, gis nañ leen, ñu ngi leen di nuyu bu baax. Di nuyu tamit sëñ Mostaay Mbàkke, di suñu dëkkandoo bu baax, jàppale ñu bu baax tamit. Sëñ Mostaay, ñu ngi lay nuyu bu baax.
Di nuyu tamit suñu papa nga xamante ne tey jii moom mooy jiite famille bi, di sëñ Abdou Khadre Fall. Papa, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ñaanal Yàlla defal la jàmm, Yàlla yàggal ñu, yàggal la ci kanamu famille bi nga, ndax téye nga leen téye bu rafet. Ku gis bés bii nga xam ne téye nga famille bi téye bu rafet. Ñu ngi lay ñaanal Yàlla defal la jàmm. Di nuyu tamit ku mel ne Ibra Fall, ñu ngi lay nuyu di la sant bu baax. Di nuyu tamit mboolem kilifa boo xamante ne yëkkati nga sa tànk ñëw fii, muy góor, muy jigéen, muy mag, muy ndaw, yéen ñëpp nuyu nañ leen yéen ñëpp, di leen ñaanal jàmm, fan yu gudd ak wér ak wér la. Yàlla dogal na tey jii kàddu yi ma yëkkati, monsieur le maire moo fi waroon teew tey. Yàlla dogal li ñuy wax jaam ak pexam, Yàlla dogalam mu voyage yi, mu woo ma, mu ne ma en tant que adjoint demal teewal ma Daaru Fall, ma ànd ceeg ku mel ne Cheikh Faye, Assane Ba, Adja Ndeye Kumba, ku mel ne Seynabou Lo ak conseil yi fi nekk yépp bokk ci délégation bi. Ñu ñëwoon te ñëw tey teewal fi monsieur le maire. Di leen jotal tamit kàddu cant ak ngërëm yoo xamante ne dafa jóge ci monsieur le maire Magor Kane. Nee na sant na leen bu baax, yéen waa Daaru Fall ak yéen waa famille bi tey bi nga xamante ne suñu papa Abdou Khadre moo ko jiite. Monsieur le maire nee na sant na leen, gërëm na leen ci organisation bi ngeen def fii, ndax dafa am organisation yoo xamante ne dafa baax ci réew, baax ci commune, baax ci dëkk. Ndax tey jii organisation bi ngeen def, su ngeen defee organisation, waa kër suñu sëñ bu baax bi Abdoulaat Mbacke ñëw toog, waa kër sëñ Mourtala ñëw toog, sëñ Moustapha ñëw toog, ñun jàpp nañ ni loolu suñu fierté la. Ndaxte tey ñun dafa am, Sénégal dafa am aada bu rafet bu ñu am. Soo demee tey ci gouvernement bi, dañoo am Touba, am Tivaouane, am Ndiassane, am Laayeen. Ñun tamit soo ñëwee ci suñu maire yi nga xamante ne foofu ñun la Yàlla dénk foofu fi mu ne nii, dañoo am ëttu kër diine yi mel nii, noonu lañ ko amee fii. Te yéen ñi teew fii tey, yéenay suñu Touba, yéenay suñu Tivaouane, yéenay suñu lépp. Lu ñu waroon jéggi di ko yóbbu, di ko war ko yóbbu Touba di ko fa waxe, suñu leen gisee ñu yem ci yéen. Kon ñu ngi leen di jox cër boobu, di leen sàkku ci yéen ñaan. Monsieur le maire nee na ngeen dolli ko ñaan bu baax, ndax kenn ku ne xam na ne commune Darou Khoudoss commune bu yaatu la, te commune bu bari ay jafe-jafe la. Te nee na yéen ñii toog tey nekk setu sëñ Touba, am na yaakaar ci yéen, am na yaakaar ne su ngeen ñaanee ci seen barke maam, ci seen barke waajur, ñaan yi dina nangu. Mu ngi sàkku ci yéen bu ñaan bu baax a baax baax. Fii ci Daaru Fall tamit am na mbébét yu mu fi am ci wàllu ay projet fii ci tund Jogo bi yépp. Nee na mu ngi sàkku ci yéen ñaan, ngeen ñaanal fi Yàlla yeggal projet yooyu, ndax fii tat ku fi lu fi sotti Yàlla moo ko sottal. Nee na pour mu sotti tamit xeebul ci seen ñaan. Nee na mu ngi leen sant bu baax. Ñu ngi sant tamit ki nga xamante ne mooy Ibra Fall. Ibra Fall dinaa ko sant, ndax Ibra Fall nekk na nit koo xamante ne nit ku baax la, ndaxte nit su nekkee jullit, nekk nit ku dëggu, nga mën a waat ne kooku nit ku baax la, te jikko yooyu yëpp ñu ngi ci Ibra Fall. Ibra Fall, ñu ngi lay sant bu baax ci kàddu maire nag, ñu ngi lay sant di la gërëm. Sa taxawaay bi nga taxaw dëkk bi ak ni nga taxawoo tund Jogo bi, ñu ngi la ciy sant bu baax. Yaa conseil yi nga àndal fii yëpp ne conseiller ak conseiller yëpp sant nañ leen, gërëm nañ leen. Commandant brigade bu gendarmerie, ñu ngi lay sant bu baax, ndax tey jii dëkk yi wër tund Jogo bi yëpp suñu tëddee mën a nelaw tey jii grâce à yow, ndax tey suñu indee fii dénk la sécurité bi, te Yàlla dogal amuñu ci dara loo xamante ñu ngi koy xalaat ñun. Ñu ngi lay sant bu baax commandant, gis nañ sa taxawaay, di la sant di la gërëm, di ñaanal Yàlla tamit yokk wér bi, yokk garaat yi bu baax a baax baax baax. Xam naa ne fi mu ne nii duñu mën a guddal, sëñ baa ngi xaar. Fi mu ne daal li ñuy indi woon fii rek, jotal leen kàddu maire, cantam ak ngërëm di fi. Nee na tamit mu ngi feddale kóllëre gi mu am ak digganteem ak tund Jogo bii. Xool ak xalaat bi mu amoon fii ci tund Jogo démb moom la am ba léegi. Comme nee na mu ngi leen di sant di leen gërëm. Tey jii tamit ku mel ne monsieur le ministre Abdou Ndéné Sall waroon na fi teew, waaye li jàpp maire moo ko jàpp ba mu am tardement, mais tey jii façon na yéen teew bi, may Yàlla moo ko dogalul. Kon nag ñu ngi leen di sant di leen gërëm. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Sëñ Moussa, ndigal ci kaw ndigal, loolu moo waral nekkul fii joxe kàddu gi. Sëriñ Moussa dafa wax ni Laataa ko sëñ bi di woo, fekkoon na moom mu amoon ngan goo xam si ni waajoon na ko ba war caa dem. Tey jii nag mu xëyoon war ca dem, sëriñ bi woo ko jox ko ndigal ni ko demal ma jogo, soo demee nga ànd ak sëriñ Adama fa nekk ngeen teewal ma ca bis ba. Bi mu ñëwee jógee Thiès yebal waa këram ñu dem ca ngan ga, mu jaar fi. Loolu moo tax sëriñ Moussa mënu fee toog di fi yàgg. Mu ni woon kàddu gi ak yónneen bi yépp jox nañ ko sëriñ Adama. Sëriñ Adama it ni nañ joxe kàddu yi sëriñ bi ak ndigalu sëriñ bi. Sëriñ bi nee na bis bii am na ak cant goo xam si ni mi ngi ko ciy def, di leen wax ni it yëg na bis bi yëg goo xam si ni am na ab tàmbali waaye du am ab yamuwaay, ndax bi ngeen ko jàppee ngeen ñëw wax ko boobaak léegi it fàttiwu ko, fu ngeen toll it di ko fàttali, moo tax mu bàyyi ay itam yépp ñëw fi. Ak njabootam it gu bari bëggoon nañ fee ñëw, waaye sëriñ Amdi jamono bi ñu toll ay xat-xatam moo xaw a bari, loolu moo tax kenn ku ci ne saa fu xëyee mu yebal la ci bërëb. Kon ki nga xam ne moo gën a jege côté booba rek moo wa yebal ko fa, mu mel ni su fa teewee sëriñ bi teew na fépp. Sëriñ bi nee na mi ngi leen di sant, di leen gërëm te di leen ñaanal. Bi mu ñëwee it li mu joxe, li mu joxoon sëriñ Moussa bi mu agsee jotal na ko sëriñ Moussa ni ma woon bu ngi agsee ci baas bi it nan ko jàllale wala mu ni joxe woon na ko. Kon sëriñ Moussa nee na bëggoon na fee toog jox leen kàddu sëriñ bi, jox leen cantuk sëriñ bi. Sëriñ bi nee na moom Darou Fall gii daf koo jàpp ndax Darou Fall la am, ndax waajuram fi la jóge woon. Kon lu ngeen di def boole ko ca, loolu da koy neex lool. Kon nag nee na bis bii ngeen jàpp ko bu baax a baax te fonk ko te gën koo dolli, te ngeen bañ a dugal leen loo xam si ni bokkut ak li fi mag ñi sofoon. Ndax mag ñi kat nee na démb benn lan woon, tey soog a ñëw. Ba bi fi nijaayam jógee muy Baye Ablaye Touba, nee na lépp benn la woon. Loolu moo taxoon mu jël léppam boole ko ci Darou Fall ba mu jeex tàkk. Ñu ngi siyaaru bu baax a baax, di jégalu it nag, ndax loolu la ñu waroon a jëkkee, muy kilifa yi fi toog di sunu sang yu baax yi, di leen ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak ku wér te wérle, muy waa kër sëñ Sidi, muy sëñ Amsatu. Kon ñu delluwaat baamuwaat kàddu gi. Sëñ Amdi mi ngi joxe ab nuyoo di ko teg ci loxoy sëriñ Adama Fall mii, ni su ngeen àggee na ngeen ko jox kilifa ya fa nekk, mooy sëñ Amsatu ak sëriñ Mustahin Mbàkke ak i rakkam. Ndax nee na fu ñu toog ñoom amuñu fa kàddu, waaye daa fekk ne ndigal munta ñàkk, ndax ñoom fu Mbàkke toog ay donga lañuy doon ba kere ñu fay génn. Looloo moo tax amuñu woon kàddu pour di na wax, waaye nag daa fekk ne ginnaaw Darou Fall ci la sëriñ Amdi bokk, mu yable yónnee su àggee, loolu rek moo tax mu joxe ay kàddoom. Ñi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di tënk foofu suñu kàddu, te xam ne si ni lépp loo xam ne dëng na, nan xam ne jëmm ju lott jii di ko jot li moom la. Waaye sëñ Amdi moom kàddoom jub na, sëriñ Moussa it kàddoom matale na, waaye sëñ Adama mii toogit mat na sëkk li mu doon. Kon man donga bii bu ma jumee man maa jum, maa ngi koy jéggulu, di baalu ñëpp ak tey baal ñëpp ak képp koo xam ni loo fi waay indi ci aajo, yàlla na ko yàlla faj ci barkeb sëriñ Touba, ci doole Cheikh Amdi Moustapha. Jërë ngeen jëf.
Alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi alladi hadana lihada wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa mawlana Muhammadin almakin wa ala alihi wa sahbihi zawi ridwani wattamkin.